Ngay falu la ñuy wax, mais boo faloo tey rek nguur gi jeex na. Parce que président Diomaye, exemple, dellu ginnaaw rek la mun a def, mais mënatul avancer, mënatul nekk leneen lu supérieur président de la République. C'est fini pour lui. Chaque jour day gën a arrière. Yaa ngi comprendre? Ousmane Sonko bi nga xamante ne moo fi nekk tey, toog place premier ministre, fi mu teg tànkam nekkul ay tànk yu koy jëmale kanam, ay tànk yu koy pousse mu gën a arrière la. Parce que bu fi Diomaye jógee, bu jàppee ne moom mun na ñëw porox ndollu après pour pousse, pour ne Diomaye moo yàq, man maay ñëw pour defar, nax na boppam. Ñi ànd ak ñoom nag, boo gisee ay ñoom Abdourahmane ak ñoom Al Amin ak ñu mel noonu yëpp, mënuñoo wax nit ñi dëgg, parce que dañuy xool lu neex ay nit ñu di ko def. Nit da ngay xool sa diggante ak Yàlla, nga liggéey def ngir Yàlla. Boo ko defee rek dana am foo xam ni nga fa taxaw. Mais malheureusement, soxna Aji, loolu amu fi. Ibrahima, je suis désolé.
Rapidement, ñu jeexal ak li nga xam ne moo xew pour.